Jàngoro jaa nga yaatu de, mar di tali ma ngay màgg. Tribune yéene kaay ne en tout cas xeex bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy xeex nag jàngoroy Covid 19 jooje, waaw, lu jege 3000 ci ay doomu aadama de fat nañ leen, daal dinañ leen confiné. La ilaha illallah. Dama ne gis nga wàllum confinement googee, waaw, moom la ñuy waxtaanee. Aram Top Sène mi nga xam ne mooy directrice de l'action sociale day, waaw, nee na doomu aadama yi nga xam ne kon fat nañ leen de toll nañ ci 2961 ci ay doomu aadama, 2961 personnes. La ilaha illallah. Source aané jàppal ne 15 yu bees, waaw, ñoo daal di am de. Sénégal nag fi mu nekk ni le laal na kon 300 ci ay kaax. Allahu akbar, allahu akbar. District yu Ndakaaru njaay gi le, Dakar Nord ak Yëmbal, waaw, dama ne la ku ci nekk am nga juróom benn yu bees. Ni ki démb la Goudiry ak Louga, Mbao ak Ziguinchor, waaw, dama ne la ku ci nekk de am nga kaax. Waaw, lu jëm nag ci waaw kaaw communautaire googee, ah, jàppal ni nag am na ci diwaanu Ziguinchor ge, waaye lu tolloo 60 ci ay doomu aadama yoo xam ne de ñu ngi leen di surveiller comme di les sur le feu. Juróomi région yoo xam ne de amaguñ jàngoro jaax. Ma laal bant gaaw, laalal bant kay. Dama ne la ñoo ko amagul, muy Kaolack gae ak Kaffrine, Matam ak Ziguinchor ak Kédougou laa la wax. 24 heures yéene kaay ne Yëmbal day, ah, doomu jàngoro jokkoon frankula ina fa dee ak juróom bennam yu bees. Laa ilaaha illallah. Boo ko dajalee léegi nag, Yëmbal am na lu tolloo 13 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon dañoo corona. Laa ilaaha illallah. Le Soleil yéene kaay ne 314 ci ay cas de moom la ñu amagum. Doomu jàngoro joojee, waaw, ma ngay tasaaroo nag ci ay quartier yu bari ci Ndakaaru Njaay jël Jóob. Waaye jàngoroy corona ji lée kañ lay génn ci adduna bi? Professeur di jaxawul ci Réew mi quotidien, waaw, nee na fii ak ay semaine, alhamdulilahi rabbil alamin, jàngoro ji jeex. Cay wàllum jàngoro jooje ak wàllum koom-koom gi. Direct News de, waaye patronat bi leen lan moo tax nag ba dugaluñ seen loxo seen xaalis bi lée ndimbal li nga xam ne kon njiitu réew mi daal dina koy woote. Moustapha Kane, syndicat la de, patronat ba, waaw, nee na balaa nga naan naam ne fa yow entreprise yi buñ defulee benn activité fu liggéey mënul am, nan la fa production di amee? Moo ma jaaxal. Moustapha yemu ca, ndaxte waaye tourisme gi de, waaw, nee na lu tolloo 15 ci ay milliards yi ngeen dégg état bi di wax de, mais nekkul may, nekkul may de, bor la, bor la, bor la, dañ koy fay de. Enquête yéene kaay ne tey artistes yi ak coowal corona gi lée, waaw, dara doxul. Touba Mal Mamadou Koné mi nga xam ne mooy manager Wally Seck de, waaw, nee na contrat yi nga xam ne kon maanaam dañu koo annulé, billet avion yi nga xam ne nag maanaam fayoon nañ ko ba pare de, ak par semaine yi nga xam ne moom la Wally Seck doon dóor, ah, ñàkk nañu lu tolloog 300 ci ay millions laa la wax. Allahu akbar. Matar Dio, manager Pape Diouf, waaw, nee na at bi nga xam ne kon aj nañ ko grand béga bi de, waaw, ñàkk nañ ci lu tolloo 50 millions. Aha, waaw, termine yéene kaay ne nii leen nag bor bi nga xam ne kon maanaam moom la ñu waroon a dimbalee africain yi de, Alaaji Malick Gakou mer na de lool. Njiital grand parti ne waaw, ci lànk gi nga xam ne kon waa G20 daal dinañ koy lànk ni lée ne duñu niinal kon bor bi nga xam ne moom la africain yi amee. Alaaji Malick Gakou ne léegi ne kon leer na lii daal moom mooy wane ne gis nga punkal yi nga xam ne nag maanaam ñoo yor doole ci wàllum koom-koom de pare wuñu ngir jàppale Afrique laa lay wax nii, ngir Afrique ci boppam kon mën a am nag jugaat gu bees, un nouveau départ. Waaw, Alaaji Malick Gakou ne Afrique nag ci boppam lii occasion la ngir mu yeewu de, te Sénégal nag la war a dooree. Sénégal de, waaw, Réew mi quotidien nee na Emmanuel Macron, waaw, daal dinay tuubal, jéggalu na africain yi de ci vaccin bi nga xam ne kon dañ ne woon nañ ko fii indi daal pour essayer ko ci africain yi lé. Professeur Seydi ci Libération yéeni kaay nee na solution bi gën a simple de, na ñëpp sol ay masque rek, masque yi daal na ko ñëpp takkandoo rek. Les Échos yéeni kaay ne en tout cas mi ngi compliqué ci Ndakaaru Njaay jël Jóob ak Louga gële zone rouge. Waaw, boog soob li ne Dakar dong de am na 154 ci ay cas. L'Observateur ne te la ca gën a doy waar mooy dafa am ay bébé yu am 2 at, 3 at ba 5 at am corona. La ilaha illallah. Sursaane en tout cas parti yu Aïda Mbodj bi de, waaw, moom dong moo fi parti politique boo xam ne dafa yëkkati xaalis te ci alxamis tey ji la koy jox ministre finance, fas yéene koo dimbale askanug Sénégal gi lé ci wàllum corona ji. Yéene kaa gi ne beneen coronavirus a ngi ni la de, ah, ay mbokki punkal yoo xam ne day ci aéroport du Sénégal nag lañ leen wutal liggéey. Eh way Samba, waaw, jëkkëru nen ne Fatmata Tall, ministre Cheikh Sadibou Mbaye, ah, catégorie A lañ ko fa bombardé ak salaire bu rëy. Pape Gueye, gorowu Diène Farba Sarr la woon. Medoune Sarr, doomu Aline Sarr, président CNG. Ñoom ñëpp ay départ négocié lañ amoon te laas koogee ca aéroport, encaissé ay millions yu bari. Ginnaaw ga la leen Pape Mayel Diop ci laat directeur ADS di Pape Mayel Diop de, waaw, nee na kuñ fa jël ci yoon lañ ko jaarale. Waaye est-ce que ceeb bi jaar na ci yoon? Ubbil Le Quotidien yéene kaay nañu programme séddale wàllum dundu googee, waaw, bailleur yi de la ñu waxoon, ah, mooy nañ ko def xaalis, transfert d'argent moo gën lekk gi lée. Moo taxit xoolal ma tey jile lu tolloo 145 000, 145 000 tonnes, 10 000 tonnes dong lañ yóbbagum, 10 000 kese moo demagum. Grand place te en tout cas coow léeg lëndëm lëndëm gi bari na ci ceeb bi de Lool. Moustapha Tall ci Vox Populi, waaw, nee na scandale la ci réew mi yëpp nag laa la wax. Waa ji ñu naan moo gañe kon marché wu ceeb bi de, kenn xameewu ko indi ceeb ci réew mi. Naar bala de Rayane Hacham, kenn xameewu ko indi ceeb ci réew mi laa la wax. Laas ne yori nuk séddale dundu googee, waaw, Mansour Faye de cas suspect la de. Exclusive yéene kaay ne corona ja, waaw, jàngoro business ba feeñ na, le virus du business. Mansour Faye, Diop si de lañ ca tudd. Youssou Ndour tam tudd nañ ko ci marché hydroalcoolique, waaw, waaye Youssou Ndour wee dina ba tëdd ca suuf te boo sàgganee dana porter plainte. Ñaw njabootu Youssou Ndour gi ci wàllum communication ci Tribune yéene kaay, waaw, nee nañ au contraire loolee ñuy waxal Youssou nekkul dëgg. Benn ñaar, Youssou Ndour kay moo jël xaalisam def ta boobay benn ñaar. Ndour Waly Mbergane yemu ci, parce que groupe de presse am ci boppam kon la jël dugal ko ci effort bi xeex jàngoroy corona. Waa kër Youssou Ndour ci Source aané c'est pas vrai ça, Youssou Ndour gagné marché du dëgg. Leesi ko yéene kaay ne lii dëgg kay, démb ca conseil des ministres, président Macky Sall locataires yi, waaw, jàppale na leen ak ñi yor ay bor ca banque yi de, ku huissier di génnee bañal. Macky nee na loolee na dak ba ci kanam, nee na waa banque yi doucement rek ba ci kanam. Le témoin yéene kaay ne ñàkk leer gi nga xam ne nag maanaam am na ci yorin gilee xaalis bi ci corona gi, waaw, société civile ba de ma ngay dànkaafu Macky Sall. Ñoom waal Jooja Njaay ak ñoom moo Njaay Cissé la ñu bëgg daal moo ñuy taxawal benn comité de pilotage wàllum xaalis. Sénégalais yi moom la ñu wax mooy ngir Yàlla bu leen ko politiser. Évidence yéene kaay ne coow li am ci ceeb bi de, kóolute di confiance yi askan wi amoon ci président Macky Sall de wàññeeku na. Critique yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall de, waaw, ci séddale kon ceeb bi léegi ndimbal li nee na na gaaw, président nee na na gaaw. Waaye nag monsieur le président, ak lu séddale bi gaaw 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 gaaw, na leer, na leer. Pétrole bi tamit na leer, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere. Boo paree mën na la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.